Kon jërëjëf Serigne Babacar Ndiaye, wax ci moom jëlu commentaire, leer na nañ, mat na sëkk. Xikma la yoo xam ne yi yoo am njëriñ la, suñu ko déggee te jariñoo ko danañ jariñu zahir ak ci baatin. Waaye kon rek comme waxtu wi xat na, waaye la si waxtu wi rek nu jox Serigne Mbacke Abdourahmane moom itam mu sànni ci ay kàddu balaa Serigne Moustapha ñaan. Kon Serigne Mbacke, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallam ala Muhammad ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo tey siyaara, di jéggalu bu baax jataay bi. Ñu ko waroon taxaw ba mu tàmbali ci laa bokk, waaye ndigal moo tax bi gee Cees laa ko jullee. Waaye maa ngi sant Yàlla ginnaaw agsi naa fu solo ci waxtaan ngeen leen fekk nañ ko. Ci turu sëriñ bi rek dañuy sant bu baax kilifa yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte bi sëñ si di sàkkoo ci ñoom jotaay bi ñu indi defe ko ci anam goo xam ne damay wax man ne kawe na njort, muy sëñ Fallou Bousso Xasan mi ak sëriñ Xamsatu Jaxate ak sëriñ Babacar Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, ñi teew fii ak ñiy dégg, jàpp naa ne dégg nañ loo xam ne bind la boo xam ne fii ak déwén ku ci sukkandiku mën naa defar sa àdduna, defar sa àllaxira. Kon Yàlla na Yàlla fayal ci barke sëriñ bi. Sëriñ Abdou Khadir nag daa neex waxtaane, day firndeel rek li ñu daan wax ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal. Loolu moo feeñ ci moom, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Cheikh Abdou Khadir nekkaloon na Yàlla ci li ko war ci moom, li mu ko sant lépp mu ngi ci woon ci nam gën a rafete. Nekkaloon na Yàlla ci njabootu Yàlla gi, mooy taxaw bindeef yi, taxaw nit ñi, lu baax lu ne mu di ko sant nit ñi, ànd ko ak ñoom, yéene ñëpp jàmm. Waaye Yàlla nekkaloon na ko it, mooy xotti na xoli nit ñi, daf ci bëgg Sëñ Abdou Khadir. Moom laa xam ci koo xam ne xaw ma mukk ku mas a dégg koo xam ne Sëñ Abdou Khadir nga xam ne ñëpp ko ëmbal cofeel. Ba li kenn ci mbokk yi doon wax léegi ne imaamul ayimma, ndax ki ko tudde du taalibe, te it mën nañu wax ne ci àdduna am nawleem woon joo xam ne da ko waroon a baat boobu waroon na ko, waroon na am lu tax mu bañ ko wax, waaye teewut moo seere fii ne Yàlla dogaloon na moo doon ilimaani ilimaani. Loolu lu Yàlla def ci xoli nit ñi la, ndax nekkaloon na Yàlla, nekkaloon na Yàlla, Yàlla nekkal ko ci. Man damay bokk ni bokk na ci karaama yi gën a rëy ci moom, mooy nit koo xam ne nekk na ci àdduna dund 70 at nangam te kenn mësu ko seeti. Lu rëy la mbokk yi. 20 at ak nangam doon na ko ilimaani Jumaay Tuubaa, mësti am ajjuma ju mu wute, xanaa mu dem Màkk ak bi muy waaj ngir ñibbi aljanna. Ndax yittee àdduna rek warutoon tax nit ki am gàllankoor. Waaye 20 at ak nangam fu mu mën a fekk ci àdduna, bu alxames da nga ñibbi si jiite nit ñi ajjuma. Loolu nit ñi dañ ko miin mu nurloo lu tuuti, waaye tuutiwul. Jàpp naa ne ku doon wër ci àdduna fu mu am it du bari foo ko gis. Kon loolu ci nekkal gu ko Yàlla nekkal la, aaral ko boppam ba dara jotu ko, ba li Yàlla bëgg ci moom lépp mën ko taxawee. Li sëriñ Bay wax léegi ne yóbbuwul borob julli waaye yóbbuwaalewul borob kenn, loolu jagle la, jagle la de. Nit baax na ba war na lef ci baax te teewul mu gàddu ay borob mi dem, borob Yàlla ma borob julli. Cheikh Abdou Khadir nag dibéer ji mu wujjee boromam julli na tisbaar te takkusaan fekk ko fi. Loolu jàpp naa ne doy na ñu xam ne kon kuy wut royukaay wala ngay wut kilifa mu ngi noonu. Ku ko Yàlla baaxee nag, kon fexeel ba ngooy ci jariñoo ko. Jariñoo ko nag mooy jëfandikoo lii kilifa yu baax yi doon wax léegi. Joxe nañ bind yu mat sëkk yu leer nañ ci lu ne ci àdduna, lu ne rek luñ mën a luñ soxla ci àdduna mën nga caa jël ci moom bind boo xam ne boo ca ngoyee sellal ko mu defar sa lépp. Kon Yàlla na Yàlla dimbal mën ko sàmm. Di ñaanal kilifa yi nga xam ne nag ñoo ne ci suñ kanam di ñu teete, di ñu womat ci li suñu borom dëgër leen, sàmm leen. Ndono li leen sëriñ Abdou Khadir bàyyee sankuñ ko, defar nañ ko, taxawu ko. Loolu moo tax it amul kenn ku sëriñ Abdou Khadir amoon koo xam ne kër gi ñàkk na ko. Loolu it nag ak lu mat a sant Yàlla la. Kon sëriñ bi Yàlla na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen ba yan bi ngeen àggale ko fi sëriñ bi bëggoon ba mu weesu ko it. Ndax su boobaa rek àdduna jag dina jag, boobaa àdduna jag dina jag. Kon li ci des kàddu ñaan la yoo xam ne nañ ko bàyyi sëriñ Moustapha mu àggaleel ko boppam. Ñu ngi baalu àq di jégalu ñëpp, di sant it mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo bàyyi seen yitte, te mooy rajo yeeg télévision yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi rafetlu seen taxawaay. Du tey la njëkk, saa bu kër gi soxlaa rek ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Loolu Yàlla gis na ko, sëriñ bi gis na ko. Kon li ngeen di yëngu Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ab yëngu nag su barkeelee moom doy na, loolu la ñëpp soxla. Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Li ma ciy dolli, nga xam ne dafa mel na maanaam dañuy fàtte waaye du fàtte, mooy sëñ Sidi mii, kilifaam yi dañ ko sant bu baax ci ponk bi nga xam ne da ngeen ko yoral. Waaye loola ba tey rek, baat ba sëñ Fallu waxoon rek, wa juróom wa moom laa koy fàttali. Sëñ Fallu dafa wax ne koo bëggal ndam dee ko def loolu man. Sa bàyyi sëñ Fallu nee na koo bëggal ndam dee ko def loolu man. Kon mel na ne sa kilifa yi seet wëlbatiku fab liggéey bi teg ko ci sa loxo, dañoo xam ne man nga ko, fa tabaarakallaahu. Yàq li nga ku ci nekk lam ca doon doone la nga ko ca boole nga ci ñëpp. Kon nag Yàlla Yàlla àggale sa liggéey te sontul ko ba say kilifa sant ndax nga si ji.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke Abdourahmane ci kàddu yi nga xam ne bi jot ngeen ko ci te muy lu am solo lool. Sëriñ Mbacke, fi nga daaneel rek ñu ci dolli benn kàddu bu néew, moo ci karaama si Abdou Khadir. Dañuy wax ne nit ku baax dëgg su fi jógee faw mu wax lu baax, waaye nit nekk fi di dund ba jóge fi bu woo fi leen lu baax, bu nekk ku baax nga it dañ lay nax. Waaye Sëriñ Abdou Khadir, kër goo xam ne gi da nga fa dem fekk lu ëpp ñetti nit, ñëpp duñu jub te saatu mustaqima, foog fekkoon ko fa nekkoon ku baax la woon, moo ñu may ñu loola. Ndax ba la tëyebu la ci tege xam ngeen ko, waaye safaan ba it la ci tege xam nañ ko. Kon nag kër goo dem mbooloo ne fa, ñu ne diw ci wuyu ak diw, waaye gii kër loolu amu fi. Sant nañ ci Yàlla baax a baax ci loolee. Yàlla na ko Yàlla yàgg te yàggal barke Sëriñ Tuubaa. Kon dana jox Sëriñ Moustapha rek moom itam mu tëj jataay bi ba beneen yoon, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi teew ak mbokki jullit yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di bég ci yéen bu baax a baax a baax a baax, di sant bu baax boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi teewoon doon def waxtaan wii, ak mbooleem ñi mbokki jullit yi di mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fi teewe ko, ak mboolem mbokk moo xam ne jotoo woon a ñëw waaye yaa ngi méngoo sab rajo wala sab télé di ko seetaan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, cant goo xam ne maa ngi koy def ci turu Sëñ Seex, jëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ittiwoo mbirum Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke di ko topp fan yëpp, luñ ciy waxtaan mu ñor leen yéen ñëpp ngeen di ko déglu te dëgg bëggu leen ci lenn lu dul bëgg ku baax. Bëgg ku baax nag am na añ, ndax al mar'u ma'a man ahabba, loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit ki kam bëgg rek bu ëllëgee moom lay àndal. Kon yëpp bëgg yi ñuy bëgg ku baax bam ñuy ñor, xeeti sowetaas yu Sëñ Tuubaa indi la rek ngir bëgg ñoo sowe ñun ñëpp. Waaw, bu ko defee nag kon moom mi ñuy waxtaane te noonu ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, wax na dëgg, Sëñ Abdul Xaadir kenn gisut Sëñ Abdul Fatah moom Sëñ Seex Mbàkke waxtu ne fu ma gis dana ko wax ne ma Sëñ Abdul Xaadir laa gis ci ko amutum noonu. Sëñ Abdul Fatah moom Sëñ Seex mi ngi may dégg, waaye fu ma gisee bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan daa bëgg Sëñ Abdul Xaadir lool, bu ñu ci waxtaan daf may wax ne ma Sëñ Abdul Xaadir laa gis ci ko amutum noonu. Kenn ku ko bañ amut. Ma ne ko waaw, loolu di wax nga dëgg. Kon loolu ñu lu ñëpp seetlu nañ ko. Waaw, ah déedéet, loolu la ko may loolu. Wa min sahaadatil fata haysu xasat an laa yaruddahu fuaadu si rasat. Yàlla may na ko nag màndargam texe moom Yàlla defal ko, ndax loolu moom ci màndargay texe yi la bokk. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale ba lii ñu ci wax ci ay jikkoom, ay boroom xam-xam wax ko, te luñ ci wax lu ne muy lu wér, ñu jëme ko ci luñ ñuy fàtt jàngale siiratu saatihi, biographie bi mu doon dunde, ñu jël ñu ko jàngal. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba dégg ñu am ci ak dégg ak ak topp. Yàlla dimbale ñu ci li bëgg ku baax di jëriñ, Yàlla defal ñu ko ci. Yàlla defal ñu xéewal yi ko Sëriñ Tuubaa faggul ba bi muy ñëw jamono mu wax ci wax ju rëy jooju mu waxoon ci moom. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba bisam bi ñu daje ci xéewal yooyee, ndax ginnaaw Yàlla tawfeexale ne bis ba mu doonoon mu doonaat ko, bisub li ma daa wax ci taatan tey la war a gën a raw kon. Waaw, ndax xam nañ ne sëriñ bi moom, gis nga Sëriñ Tuubaa ni ma ko jàngate, loolu Alxuraan di wax àjjana buñ ca demee xutuufuhaa daaniya, fi ne cëgg yi, cëggi garab yëpp Yàlla da koy jege sil ba mu wàcc.
Kuloo wasrabu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Waaye sëriñ bi it mboolem meññetum lu baax dañu ko wàcceel ba mu jege ñu. Ba la nga waroon a lonki du la jaral lonk, da ngay toog rek daal koy wat. Kon nag loola mooy lii mu ñu defal ci Sëriñ Abdul Xaadir ak i kemam. Kon nag yàlla na nu Yàlla dimbale bañ mën a wat, mën a tànq, mën a feesal. Bu ko defee it nag ngeen xam ne li ngeen ci doon wax lépp ni ngeen ko wax rek la demee. Ndax wax ja ca dàq mooy joo xam ne boo noppee nopp bu ko dégg sa xol nangu ko. Yéen nag li ngeen fi doon wax ñi ngi kunnaa nutaabi'ukum xan kasabin, waaye li ngeen wax lépp xam nañ ne dëgg lu wér la, loo xam ne ni ma ko nangoo ñene ñi ñuy déglu ci àll ba ak fu ñu mën a ne ci àdduna noonu lañ koy nangoo. Waaw, loolu nag mooy wax joo xam ne ku ne xam na ne ay adillatu yi dafa leer naññ fi ñëpp. Li ngeen ci doon wax lépp nag lu leer naññ fi ñëpp la. Moom nag baax gi ak jub gi ak ragal gi Yàlla ak noonu ngeen ko waxee, loolu moom sëñ bee ko def ci ñoom. Waaw, bu ko defee it moom moo waxaloon boppam ne, moom sëriñ bi moo waxaloon boppam ne man duma doom ji fab nijaay di ko jox sama doom. Damay fekk damay def ci yow dara te jotut ma man koo def ci sama doom ji, ma jox la ne la ji la ma defoon ci yow defal ma ko ci kii. Waaye kon loolu moom mooy li Sëñ Abdou Khadre am ci Sëñ Mbàkke Buso, mooy lim defloo Sëñ Amsatu Jaxate ci Sëñ Abdou Lahad ñoom. Te ci foofu la ko waxee woon sax, ma dégg Sëñ Saliou ma ko nettali. Kon nag yàlla na nu Yàlla boole dimbale ñu na te def ci ñun ak dégg ko topp, boole ñi nga xam ne li am solo mooy ñu bokk ci ñi nga xam ne yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika alladina hadahumullah wa ulaika hum ulul albaabi. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñooñee ndax ñu mën a bokk ci ñi jub, ndax ji wax ku ko déglu te topp nam gën a rafete wóor na ma ne mën nga cee jëlee ak jub. Waaw, kon nag yàlla na ko Yàlla defal, te yàlla na nu Yàlla defalee ñuy taalibi Sëñ Tuubaa yum nangul sunu taalibe. Ndax moom mii tey léegi rek laa koy nettali ne si dafa am bis mu ñëw kër Sëñ Souhaïbou di waxtaan ci Sëñ Tuubaa rek, moom maa ngi toog, Sëñ Seexum Sëñ Saaliw toog, moom Sëñ Abdul Xaadir muy waxtaan nag, moom mujj Sëñ Seex daanu ne ko: "Ah, man de xawma Mbàkke lu ñu war a wax." Ma ne ko: "Xam nga lu ngeen war a wax?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ndokke noonu, ndokke noonu ñi aju sëñ bi." Kon nag loolu laay tëjee wax ji. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, lii yàlla ngeen ko yàgg a def. Ñi ngi sant noonu ko noonu ñu leen ñu ko waxloo Sëñ Mbàkke, rajo yeeg ñi nga xam ne ñooy ittewoo fan yi màggal gi di ko dundal, di ubbi rajo yi di ci waxtaanee melo Sëñ Abdou Xaadir ak i jikkoom, ndax ni mu saxe woon ci lu baax ak ni mu saxe woon ci njub, di fàttali nit ñi ab dundam ak ku meloom ak karaama yi Yàlla defoon ci moom ak ijaaba ji Yàlla defoon ci moom, loolu dana tax a bëgg a baax, dana defarit ay nit. Kon nag ñu ngi leen ci encouragé, di leen ci sant yéen ñëpp, di sant mbooleem nag ñuñ bokkal Sëñ Tuubaa ci turu Sëñ Seex, di sant it mbooleem taalibe yi, tey ñaan liggéey bi ngeen sumb ngir màggal gi, yàlla nañ ko àggaleeg jàmm, te ñun ñëpp nag ñu daje ceeg ngërëmul Seex Abdul Xaadir, ndax ñu mën cee amee ngërëmul Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.